أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامي هما ميزاك أحمد التجاني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، mbokk yi, ñu ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi di yawmu jumaa. Am na bis la boo xam ne jullit ñi am nañ ci occasion bu rëy ngir mën a xam lenn ci seeni diine, delluwaat ci li nga xam ne mooy la Yàlla santaane, te mooy ñi dellu ci buumi Yàlla bi. Gannaaw loolu ñu ñëw ci bayaan bi. Ñu ngi koy def di fàttaliwante ci loo xam ne dañ koy jëlee ci lu Yàlla subhanahu wa taala wax, wala li nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi na ko. Tey ñu ñëw indi benn xadis boo xam ne la ca Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ca jàngale, di ñu ci orienté, ab ndénkaane la daanaka, waaye mën nañoo wax ne tamit dañuy delloo ci li nga xam ne mooy imaan, wala li nga xam ne mooy cosaan ci gëm Yàlla, wala sax ñu ne li nga xam ne mooy diinal islam. Ndax liñ gis mooy dina baax jullit bi ñemee ba mu yàgg ñu xoolaat fondement yi nga xam ne mooy tax ñu ne jullit la. Loolu bu ko xamee gën kaa dëgëral, loolu dina ko dimbale. Kon li ñuy njëkkee mooy dénk suñ bopp, dénk leen ko, te mooy ragal Yàlla. Loolu nga xam ne amul kenn koo xam ne war na di wax ci diine wala ngay wax ci leneen lu dul ne war nga kaa dénkaane, ngi ragal Yàlla. Gannaaw loolu nañ xam ñun jullit ñi ne war na jullit bu ne dellu ci li ñu tuddee li nga xam ne mooy cosaani diine. Te buñ ko waxee mooy li nga xam ne moom la diine islam composé, te mooy al islam wal iman wal ihsan. Loolu jullit bi war na kaa xam di ci dellu, ndax bu dul loolu mooy ne moom amul dara. Te bu ñu waxee islam wala ñu ne iman, dañuy fekk ne am na ay faraid, am na loo xam ne Yàlla farataal na ko ci loolu. Buñ ko waxee mooy diine ji yëpp rek. Am na ay sharaa yoo xam ne Yàlla moom moo ko yoonal, moo ko tëral, ni ay loi yoo xam ne wala ay doxalin yoo xam ne subhanahu wa taala moom moo ko tëral, wàcce ko ci kaw jullit ñi. Ni ki noonu tamit am na ay hudud, ay limite yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko limité ne jullit ñi buñ ko jéggi. Loolu yëpp nag bu ko jullit bi xamee, kon li ñu wax rek moo ne moom bon subhanahu wa taala wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi koy orienté pour li nga xam ne mooy matal gëm Yàlla, mu fexe kaa wut, te mooy li ñu tudd nii.
Hadis bi ñu ñëw dinañ ci déggee ne ban gëm Yàlla du wax kese, maanaam doo ñëw rek di ko woote ci sa làmmiñ, waaye am na leneen loo xam ne dina ci tegu ngir ñu mën a wax ne gëm nga Yàlla. Waaye ñun dañoo nekk ci diine joo xam ne bu ñuy wax nite la baax ci nit mooy diine islam, ndax moom boo ñëwee rek ne Yàlla kenn la, yonent bi ndaw la, mooy moom teggil na la li nga xam ne moom lañ la war a teggil, maanaam dinañ taxaw ci yow, maanaam boobaa sa léppay xaraam, sa alal dina xaraam pour ñu laal ko, sa der dina xaraam ñu laal ko, ak yeneen yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na ko. Li mu jaral rek nga ne ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, waaye nag doo yem ci foofu, fokk nga boole ko ak ay jëf. Boobaa ñu wax, ñu soog a wax ne jullit la. Kon gëm Yàlla dafa am ay pàcc yoo xam ne yu bari la. Li ñu nar a tudd tey, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéegal na ko fu kawe ci gëm Yàlla. Am na sax ñu ne diine ji boo ko xaajee ñetti ceer, moom mooy benn bi, maanaam dafay dugg foofu. Mooy dénkaane gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jëlee ko ci saxaaba bu ñu Ammar Ibnu Yaasir. Hadis bi Buxaari moom moo ko génnee. Ammar Ibnu Yaasir bokk na ci ñu njëkk a dugg ci islam, teel a dugg ci islam, moom ak baayam jooju. Yal na Yàlla gërëm. Ñu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne ñetti mbir a ngi nii, képp koo xam ne dajale nga leen, nga boole leen, boobaa boole nga li ñuy wax gëm Yàlla. Maanaam gëm Yàlla, li ñuy wax gëm Yàlla, te biñ ko waxee ñu ngi ci nammu al iman wal islam ba ci al ihsan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dajale nga ñett yooyu yëpp. Ban ak ban la? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bi ci njëkk mooy al insaafu min nafsika, ba moo ci njëkk, dinañ xam lan la ci yonent bi jublu. Ñaareel bi mu ne wa bazlu salaami lil aalam. Ñetteel bi mu ne wal infaaqu min al ixtaar. Mu nekk ñetti mbir yoo xam ne toujours jullit bi mbir yooyu dina ko dikke, maanaam mënta ñàkk ci dundam ak noo mënta toll, ñett yi moom foog ñu feeñ ci sa dund yow jullit bi. Yonent bi nag mu ne bu fekkee ne bëgg ngaa dajale imaan lépp, na nga fexe ñett yi moom nga bokk ci sa dund gi. Bi ci njëkk mooy al insaafu min nafsika, fexeel ba na nga am maandu ci sa bopp. Loolu ni ñu koy déggee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñu koy leeral ak ci yeneen hadis. Borom xam-xam yi nee nañ mbir mu jafe la ci mbir yi, mooy fexe ba nga am maandute, waaye yaa ngi koy jëlee ci sa bopp. Loolu mooy lan? Ñu ne maandute bi ñu ko waxee mooy nga jëflante nit ñi ci li nga xam ne yelloo na nga jëflante ko ñoom, te doo wàññi dara, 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 dara ci loo xam ne Yàlla jox na leen. Loolu bi ñu ko waxee mooy maandu, wala mooy al insaaf, baat bi ñu tudd ci hadis. Bu dee ne comme ni ko yonent bi waxee, al insaafu min nafsika, bi ñu ko waxee mooy nga fexe ba maandu ci sa bopp. Te loolu mu ngi amee mooy nga fexe ba sa bakkan bi doo ko bàyyi nii dem di sàkk loo xam ne moom yeewu ko, ci wax, ci jëflante, ci nu mën a nekk. Maanaam bàyyi sa bakkan bi nii dem di sàkk loo xam ne moom bakkan bi yeewu ko, loolu lañ koy tuddee al insaaf min nafs, mooy nga maandu ci sa bopp. Waaye tamit boo ko jàllee ci beneen côté, Ñenn ñi nee nañ bu dee ne yow yaa war a àtte tey ci misaal, yow yaa war a joxe ay àq ci misaal, fu mu toll nii nag toll nañ ci jamono joo xam ne boo ne àtte rek daa am fu ñu koy yóbbu. Attache sa biir kër, même yow dong nga nekk ak foo mënta nekk, bërëb liggéeykaay foo mënta nekk, yaa war a joxe àq yi, yaa war a joxe li nga xam ne moom nga war a génne. Fexeel ba boo koy joxe, kañ koy jox, yow jëlal sa bopp nga teg ko ci palaasam, yow yaa ko ëpp garaat. Ki nga xam ne moom nga war a àtte, na nga ko war a àttee, fexe faa samp sa bopp, nga xool ba xam ndax tey bu fekkoon ne man maa nekk palaasam, ndax nii ma koy àttee dina ma arrangé man. Bu fekkee ne du la arrangé, xamal ne bon boo ko àttee ci noonu tooñ nga ko. Bu fekkee ne dina la arrangé, yaa ngi ci li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, mooy nañ maandu ci suñ bopp. Te bu boobaa yow yaa ngi ci gëm Yàlla gu mat sëkk, maanaam sa gëm Yàlla mu ngi mat sëkk. Kon loolu la ñuy déggee ci kàddu googu. Ñu ne nag nii lay amee: jaam bi nga xam ne melokaano woon na ne moom ku maandu la ci boppam, ñu ne du bàyyil dara Yàlla subhanahu wa taala ci àq goo xam ne da kaa war a jox Yàlla. Kon mbir mi bu dee jikko jóg mi ngi ci yow rek, yaa ngi départ ci borom bi subhanahu wa taala. Bépp àq boo xam ne war nga kaa jox Yàlla subhanahu wa taala, doo ko négliger. Àq googu foog nga jox ko comme nu ko Yàlla subhanahu wa taala bëggee, nu mu ko santaane. Loolu mooy ci jiitu. Ñaareel bi, fokk mu nekk koo xam ne dafay bàyyi lépp lu Yàlla tere. Lépp lu Yàlla tere rek moom du ci am xalaat, da koy bàyyi, comme ni nga xam ne noonu la ko borom bi subhanahu wa taala waxee. Ñaareel bi dafay dem ci ñi nga xam ne ñoo ko wër, mooy ay mbokkam. Bu ñu waxee ay mbokk, jubluwuñ ci mbokk diine kese, waaye mbokk insaaniya sax. Koo xam ne nit la, même bu du jullit, rawatina mi jullit, war ngaa jëflanteeg moom comme yow nu nga bëggee ñu jëflante la. Maanaam bon dafa war a rafet. Te bul jël benn àq boo xam ne war nañ ko kaa jox moom mbokk jullit boobu, waaye nga ne yaa ëpp doole, yow yaa ci jiitu, tax koo jëflante jëflante ga ñaaw, boobaa duggoo ci hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax. Mu ne bokk na ci ki nga xam ne jikko woon na loolu, mooy ne dafay dellu gannaaw ci ay njumteem bu fekkee ne dëgg leer na ci moom. Bu ñu demee ba gis ne lii mooy dëgg, dafay taraajo, maanaam dafay dellu gannaaw ca njumte gi nga xam ne def na ko gannaaw ba dëgg gi leeree. Loolu bu ñu doon indi misaal, xewoon na ci jamono Seydina Omar ibn Xataab radiyallahu anhu. Ba mu ñëwee wax dara ci ceni jigéen ñi, benn ndaw moo jóg ci jigéen ñi ne ko: ndax yow ak bi ñu Yàlla jox dañu kaa bëgg a xañ yow Omar? Te boobu Omar moom moo nekkoon njiiti jullit ñëpp. Ndaw si daal di ko jàngal aaya ba nga xam ne Yàlla mu ngi koy wax ba tudd xintaar. Seydina Omar ba mu xamee ne loolu mooy dëgg, dana ko: wallahi soxna si, wax nga dëgg, man Omar maa juum. Kon loolu dalil la ci ne bu dee yow wax nga ne da ngay taxawal maandu ci sa bopp, mooy ne bon boo gisee dëgg, jël ci gannaaw ci sa njumte gi, fexe ànd ak dëgg boobu. Loolu ci li nga xam ne dafay matal gëm Yàlla. Te bu mu nekk koo xam ne day rëy rëylu, wala koo xam ne dafay jéem a yëkkatiku ci kaw nit ñi ak lu mu mënta am ci ay manasib, place yi ko Yàlla jox, wala askan, wala ak wala nu mel, ndax yooyu Yàlla nekku ne moom lay considéré ci doomu aadama yi. Kon noo mën a toll rek, fexeel ba na nga am wàccee sa bopp, mooy tawaadoo, fexe ba bul rëy rëylu ci sa kanami mbokk yi. Ndax li nga xam ne moom la ñu Yàlla jox ci Alquran, Ñi leer nañ dana inna akramakum indallahi atqaakum. Yàlla lu wax moo ne ku gën a ragal Yàlla ci yéen, maanaam ki nga xam ne man Yàlla ma moom laay jàpp ne moo gën a ragal Yàlla, mooy ku ki nga xam ne moom mooy fuglu man Yàlla. Kon bu fekkee ne loolu nekku ci yow, te loolu Yàlla kese moo xam, kon fexeel koo gis rek jàpp ne kooku moo la gën a ragal Yàlla. Booy maandu nga maandu ci sa bopp, comme ni ñu ko waxee, fexeel yow lu ngay jëflante teg ci sa bopp. Bu fekkee ne rafet na rek, xamal ne dina rafet ci wàll. Waaye boo gisee ne benn ñaaw ñaaw am na ci, di woo nga teggi sa tànk, xam ne lii nii bu ma ko defee tooñ naa. Te Yonent bi wax na ci hadis ne képp koo xam ne taxaw nga nga tooñ nit ñi, waxu jullit, képp koo xam ne tooñ nga nit ñi ëllëg yawmal xiyaama da nga taxaw ci Yàlla, te Yàlla moom moo lay boobaa Yàlla moom mooy ki nga xam ne moom mooy taxaw pour wax ak yow. Kon maandu dafa nekk loo xam ne cosaan la ci iman. Li ñuy wax gëm Yàlla, maandu rawatina maandu ci sa bopp, lii matal li nga xam ne gëm Yàlla ci la bokk. Kon loolu moo tax bon ba léegi ñi nga xam ne am nañ jikko jooju, mooy da ngeen gis ne ñoom duñ teggeeku mukk di taxawal li nga xam ne mooy alxududu shar'iyya, mooy limite yi nga xam ne sharia teg na ko, duñ ko jéggi mukk mukk mukk. Àddina du neex wala muy naqari bañ koy jéggi. Lépp luñ dugg rek xam ne ñu ngi ciy sóoraale sharia ci li nga xam ne bëgg nañ kaa def nag, rawatina lépp luñ bëgg a def rek dinañ xool lan la ci Yàlla subhaanahu wa taala wax, lan la ci Yàlla tëral, lan la ci yonent bi leeral, boobaa ñu soog a woy. Waaye buñ gisee ne am na leen loo xam ne neexul Yàlla, neexul yonent bi, duñ ci jéggi. Kon loolu dafay wane ne ba léegi ñoom ñu ngi nangul Yàlla subhaanahu wa taala, te mooy ñu ngi gën a sooxat li nga xam ne mooy seen gëm Yàlla. Rawatina nag ñi nga xam ne ñoom dañuy wax ne dañuy oote jëme ci Yàlla, ñun ñoo war a gën a sóoraale li nga xam ne mooy sharia. Ndax bu fekkee ne yaa ngi oote jëmee nit ñi ci Yàlla, mbokk mi ñëw jox la, tax nga bëgg kaa daganal loo xam ne dafa xaraam, boobaa yow la nga am ci bakkaar kenn xamul nu mu toll ak na nga doon koo mënta doon nag. Kon nañ bàyyi xel ci yooyu noonu ñu leen tuddal, ne képp koo xam ne da ngaa wax ne man damaa maandu rawatina ci sama bopp, da nga fexe yii nii nga matal ko. Boo ko matalul mooy ne na nga xam ne sa gëm Yàlla même boo koy oote manqué na. Ndax yonent bi li mu wax mooy ne buñ bëggee suñ gëm Yàlla mat, nañ fexe ba maandu rawatina ci suñ bopp. Te noonu ñu koy defee mooy lii ni ñu leen tuddal. Bi nga xam ne moom moo mujj mooy fexeel ba donte ay mala lañ, li tax ma wàcc ba ci mala yi bon du xaayuñ doomu aadama, donte ay mala lañ, seeni ak bul ko lekk wala nga koy jéem a daane. Ndax loolu boo ko defee rek mooy ne yow nekkatoo di xeex ak nit ñi, waaye yaa ngi xeex ak ki nga xam ne moom moo indi sharia, bu ñu ko waxee mooy Yàlla subhanahu wa taala. Kon boo mooy bu njëkk bi ci hadis bi, mu nekk loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci orient, te moo ne buñ ko deful rek mooy gàllankoor yi ñëw ci ñun, ci ñun lay métti. Kon loolu benn la ci ndénkaane yooyu ci hadis bi. Des na yeneen ñaar bu ajuma bi ñëw incha allah ñu kaa mottali. Kon ñu xam ne bon ñun suñ dund lépp li koy taxawal mooy islam, te islam googu pour mu mat wala iman googu pour mu mat fokk ñu maandu suñu diggante, rawatina ci suñu bopp. Mooy lan? Mooy lépp lay taxawal wala ngay àtte, fexeel ka ngay àtte wala ka ngay jëflante nga teg ko foofu sa place, nga jël yow sa bopp nga teg ko ci moom. Boo gisee ne rafet na, continuer, bu rafetul nga xam ne yow doxoo ci lu Yàlla santaane, nga teggi sa tànk comme ni ko Seydina Omar defee. Kooku dalil la. Kon ñu taxaw foofu, waxtu jot na. Ñaan Yàlla dafa ñu dégg topp, Yàlla def ñu ay jullit, ñu ci wax ñu sawaab, Yàlla boole ñu ko, jëm tëgg Yàlla jégal ñu ko. Ma dalika ala aziz. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi.
أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا.
ذاك أحمد التجاني.